Saa yi ñuy jeexal également na am beneen pàcc boo xam te nañ ko ubbi jëm ci programme góorgóorlu yi, ndax buñ ko tuddee daanaka ñëpp ci bokk. Tey ñu war a jël benn pàcc ci wàllu économie, incha Allah ñëw ci ak gan gi. Su ko defee moom it mu jox ñu yan axe, lan mooy seeni gis-gis, yoon yu ñu fas yéene xàll jëm ci koomu réew mi. Loolu incha Allah nañ ci ànd ak moom. Waaye li ko jiitu xam ngeen ko, dañuy taxaw ci liy def actualité te ba tey ñu ngi koy gis ci biir Yewwi Askan Wi, ci clash boo xamante ni daanaka ñu ngi koy dund ci seen biir, te loolu yëpp mu ngi déparé ci lu sori fi ñu ci toll ak conséquences yi nga xamante ne mën na ko jur ginnaaw waxu Barthélémy Dias. Gis nañu également ki nga xamante ne mooy Khalifa Ababacar Sall, bu yàggul dara, su ma juumul démb, ci benn en tout cas ci seen yëngu-yëngu, mu am kàddu yu mu yëkkati jëm ci xëy na kàddu yu ñu yëkkati di ko teg ci kaw moom ak ña mu àndal ak ni ñu leen dàqee ci Yewwi Askan Wi, donte ci ay kàddoom mooy ni nangu ñu dàq boobu, te loolu it amul, kenn mënu koo génne ci biir Yewwi. Ginnaaw loolu it xam ngeen ni kaawu ñi nga xamante ne jamono ji ñoo nekk ci xiifal mu ngi inquiété yu bëri. Cheikh Bara Ndiaye dañ koy tudd. Gis ngeen suñu mbokk ndaantaangoo yi waa Walfadjri amoon ci ab sitting doon sàkku ci ñu bàyyi ko, kàddu yu fa jib boole ko Ousmane Sonko ci lan la nekk jamono ji. Loolu yëpp incha Allah dinañ ci ànd ak Siré Sy ci ay leeral, boole ko également ak li ngeen xam di ba tey candidat bi ñuy xaar ñu war ko annoncé, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ci biir ñu ngi ciy gis, comme ni ñu ko daan gisee, ñenn ñoo xam te ñu ngi gën a dëggal seen bopp. Bokk na ci Aly Ngouille Ndiaye, kaam daañu ko jàngat ak yeneen cas, ndax loolu daf ñuy yóbbu ci du yàgg dara ñu xam ñan ñooy wala boo kan mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, wala dañu nekk di nourrir xalaatu ñenn ñi jàpp ni ba fii ñu jëm 2024 gisuñu luy nuru présidentielle bi ñuy organiser, report la ñuy gën a xalaat. Ndax loolu dafa jëmm lu ñu war a mën a xalaat la ci contexte bi ñu nekk ni am déet, di ay laaj également yu samp ci penc mi, ñu fas yéene ànd ak moom. Jeexale également comme ni ñu ko xamee ca Niger, ndax ba tey coow li ma nga fa, ndax gis ngeen ñi nga xam ne putschistes yi fas yéene atte ki nga xam te ne mooy Bazoum, di ko toppee mbirum haute trahison. Waa CEDEAO jàpp ni loolu provocation la. Gis ngeen États-Unis également taxawaay bi ñu ci am. Loolu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw gën ko yaatal ci jotaay bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, président góorgóorlu yi. Démb jot naa ay message yu jeex ñu doon laajte fan la sunu président dugg ak lu xew, waaye li xew mooy li ma wax, président, nuyu dalal xelu ñi nga xamante ne ñoo lay bàyyi xel dimanche bu jot. Tey exceptionnellement ñuy ànd ak ñoom ci lundi bi.
Absolument, jërëjëf sëñ Ousmane. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di nuyu sénégalais yëpp. Yoo xam ci biir réew mi nañ nekk, moo xam ci biti réew di nañu nekk. Di jéggalu pour démb, xam nga télévision rendez-vous la en fait.
Rendez-vous la waaw.
Waaw, moo tax heure bu mënee nekk, nañuy di respecter rendez-vous bi.
Bien sûr.
Mais dafa fekk ni comme maa ngi ci dajaleem 30 millions yi pour caution bi, démb damaa demoon jaayi nag. Saab nag yi daal laa bëgg, daa demoon jaayi ca boor Waaw, xawoon naa sori yooyu, maa ngi woon côté Popenguine yooyu, côté département de Mbour.
bële. Nga lool de. Oui.
Foofu laa demoon, mais yaakaaroon naa ni comme ci suba laa fi jóge woon, dama yaakaaroon ni balaa bu ñu jullee tàkkusaan rek, ba ay côté 6 heures, dana fekk ma dugg si Ndakaaru. Mais malheureusement, xam nga rek dem fële.
Li naan jaam demam la xam.
Waaw, mais xamul ñëw quoi. Donc daanaka bi may dugg Dakar fii, il était presque 22 heures. Donc c'était assez compliqué quoi.
Bien sûr.
Waaw, te ma demoon ji yóbbu nag jaay ko, gars yi daan may nax nag quoi, ndax li non li ma ko jaayee baaxut quoi. Bi ma ñëwee fii laa xam ne gars yi nax nañ.
Yëkk bi loo ko jaayee?
Waaw, yëkk bi jaayee naa ko 250 000, te mënoon naa ci am 300 000.
Waaw, am na yëkk sax yu ñu jaayee 500.
500, oui, boobu mënoon naa ci.
Jot nga ko peese ba xam lu muy.
Waaw,
parce que muy dépendre ci poids bi aussi ah.
Non, fee moom gars yi dañuy observer rek xool. Après daal lay dàqal benn prix. Xam naa ba ñu ma xoolee xam ni góorgóorlu daa am lu muy dajale, kii loo ko fay mu jël, ñu daal may fay, mais Yàlla
waaye 200 nag ci bu dee 100 yëkk la moom. Dara la de.
Waaw, li ma yóbbuwoon nag taxut a bari noonu quoi. Booy séeréer laay ba ñoom ñu daan may koj quoi. Xam nga ñoom bu ñu yëgee ni pël baa ngi jaay nagam ndax daa bëgg caution, léegi ñu koj ma quoi. Mais Waaw, fi mu toll nii daal caution bi daal, heure bu ma tardé rek jàppal ni dajale.
lay koj de. Waaw, ci loolu nga ne daal.
Mais Yàlla baax na, xam naa ne dana mat quoi.
Compliqué na jamono ji.
Incha Allah.
En tout cas jërëjëf, ñu ngi gërëm bu baax sénégalais yi ñu bàyyi xel fii ci réew mi ak ci bitim réew, te saa su ne ñuy bind également Di rafetlu li nga xamante ne moom mooy rendez-vous bi. Kon nag Siré, dañuy jublu ci liggéey bi. Wax naa ko sànq, clash bi ba tey muy continuer ci biir Yewwi bi ci mujj, ah, bi ci mujj, parce que dañu gis Aba Mbaye bu Taxaw, honorable député, doon addu ci benn émission suñu naataango yu Seneweb, Diallo, ñu ngi koy nuyu au passage, mu rotal ay kàddu, wax ba dugg ci nguura bu ñuy fay 1,5 million ak yu mel noonu ci li nga xamante ne moo aju ci seen formation yi aju wala peut-être di leen accompagner ci seen législature bi. Aussitôt on a vu même Ngouda également def citation directe ni pour mu leeral ko ndax la mu wax ute naag li am dëggantaan. Mu mel ni ba tey ci conséquence su clash bi nekk ci diggante, particulièrement ñi ñu ko remarqué, waa Pastef bu Ousmane Sonko ak waa Taxawu. Loolu di continuer ba tey ci conséquences yi ba ci mujj yi may tudd nii. Fan la jëm loolu?
Waaw, gis nga, politique. Moo tax politique dañuy faral di wax ni boo ko dee def, booy bëgg bëggal ndànk.
Booy bëgg
booy bañ, waaw, booy bañ it bañal ndànk, ndax politique lu nekk lu nekk xaj na ci.
Waaw, mooy way wax.
Xam nga, soo gisee Yewwi ca nañu meloon, ca bañ ca tollee, ak nañu mel léegi, nga xam ni diggante l'amour et la haine, ce n'est que le revers de la même médaille quoi, ah. Donc genre pile ou face la quoi. Mais c'est regrettable d'abord, c'est regrettable qu'on en arrive à là, parce que mënoon nañu nekk ci gentleman agreement, comprendre nga, parce que politique moo bindoo noo xam ne ëllëg ñoom ñaar ñëpp mën nañoo soxla seen bopp, seen moro, seen ku ne mën ngaa soxla sa Bopp, ndax politique moom décomposition recomposition la.
Soxla sa morom.
Comprendre nga? Kon donc ci comme ànd ba rafetoon na, tàggali boobu tamit na rafet rek. Moom la Soda Bousso di wax naan na rafet rek.
Na rafet rek.
Waaw, na rafet. Soda Bousso boobu moom dafay ñëw fii, ndax ci diine l'islam sax, Yàlla li muy sib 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 tàqalikoo, moom la gën a sib ci lu mu li mu autorisé. Mais tëral na ay possibilités yoo xam ne bu ñu ci àggee, mën nañ ko def te rafetal ko. C'est que foofu nañ ko mën a def asamalaak ci politique.
Politique.
Mais lu mu ci mënti doon rek, que les uns comme les autres sachent raison garder, parce que àdduna dafa gudd tànk te politique gu Sénégal moom dafa xaw a doy waar. Donc su ñu demee ba dégg tamante dëmm bi ci am, du dinañ ci mën a wax, xam nga, Black Mbooloo.
Waay. Black Mbooloo.
Oh, si je Voilà, je me rappelle 93, 14, 15 ba côté yooyu. Je ne me rappelle plus. Peut-être même ay 96, 17, 18, côté yooyu quoi.
16,
Ah, dañu war génne woon benn way, tuddee ko, mosoon na fee am benn waay bu ñuy woowe
Moussa Moussa Baba.
Comprendre nga, fii de bu la neexee nga ni lii nga ma wax nii, bu fekkoon dañuy wax feuilleton politique ou bien feuilleton de l'été politique 2023, mën nga jàpp ni mooy Yewwi Askan Bi ci biir Taxawu ak waa PASTEF. Bu la neexee sax nga jàppe ko Bart ak Ousmane Sonko.
Ak Ousmane Sonko.
Naam, Ousmane Sonko moom ba léegi sax waxut. Bart moo takk rajo yi rek.
Moo takk rajo yi jamono yi.
Waaw, di wax. Xam nga, dafa amoon benn histoire.